خلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax, di jël ci nuyoo bi ak ziyaar bi sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahullahu wa raa, ko ñaanal suñu borom dolli ko gudd fan ak wér, ba naa li nga xam ne mi ngi koy fas yéene diggéeyal maamam ju baax ji ak islam, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ko ziyaar bu baax, di ziyaar mbooleem kilifa yi diine yi, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm bu baax a baax. Kuréelu liggéeyal ku tedd gi ni mu ko baaxoo amale at mu jot, di amal ay jotaay yoo xam ne jotaayu xam-xam la, rawatina mu dëppook li Seex Muntaxa woote, muy ñaaxaat ndaw ñi, rawatina ci ñun ñëpp ñu jublu xam-xam. Te lu mel nii ñu am ci ndigal ci moom ay yoon, am na boo xam ne doon wax naan ñu mel ni yéen laa mën a waxal, mooy ndaw yi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam te bëgg koo jëme kanam. Ndax sëriñ bi dëkk bi li tax mu sos ko bokk na ci jaamu Yàlla ak fexe ba yaatal xam-xam, rawatina xam-xamu diine. Loolu rek moo taxoon ñu doon amal ay jotaay. Du ñàkk topp ngeen ñu ci ren muy ñetti musaabaxa yi nga xam ne war nañ koo amal, muy musaajal alxasaidiya ak bi nga xamante ni ci xiftul mutun la dem, muy jongante boo xam ne ci wàllu mokkal ak dégg téere yi sëriñ bi la, ak bi nga xam ne nag ci jongante boo xam ne ci jaar-jaar yi ak histoire bu aju ci yoonu murit. Te buñ nee yoonu murit, liñ ci jublu rek mooy lépp lu aju ci sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne àndoon na ak ñoom ak li nga xam ne woote na ko muy yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg nañ koo amal, daan ko amal at mu nekk, ma ca topp ñu jëlal ko ba daaw moo tax amut, waaye ren incha allah ñu fas yéene koo amal. Di tatagal ak ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne wuyu si nañ bi ñu wootee ne ku ci bëgg a bokk. Mu mel ne loolu ab soññee la bu rëy, ndax day wane ne ndaw ñi moom ni ko Cheikh Muntaxa bëggee woon, mel na ne dégg nañ wooteem boobu, ñu ngi sóobu ci wàllu xam-xam ak di ko sàkku ak yu ni mel. Ba tax na ñu bari ci ñoom bindu woon nañ, xëy na am na ñoo xam ne am nañ ngàntu tey ba tey ñëwuñ, waaye ñi fi nekk ñoom it ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex ba li nga xam ne bëgg nañ ko ci bis bii ak ci bis bii ñu jëm muy jongante yi, sunu borom defal leen tawféex ba ñu am ci lu kawe seen jot. Waaye li ñu koy waxee rek, du jongante bi du jël ndam li moo ñu ci yitteel, waaye bokk ci ak yokk gëstu xam-xam, rawatina ci lu jëm ci sëriñ bi ak dundam, loolu moo ñu ci gën a ñor. Moo tax képp ku ci bokk rek dañ koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex, yokk xam-xamam te barkeel ko, ndax loolu rek moom moo ñu taxoon a jóg. Mel na jongante bi nag xëy na liñ ko gënoon a waajale am na soppiku tuuti, ndax am na ñoo xamante ne ñëwuñ ba dañuy mujj rek far def ko juróom-ñeenti nit ñoo ci bokk, ñu fexe ba def ko ñetti poule, poule bu nekk kenn moo cay qualifié dem final, ñu xoolaat ci ñooñu kenn koo xam ne moo jiitu ci ñi jël deuxième fekk leen, ndax ñeenti nit lañ soxla ci final bi incha allahu rabbi. Waaye mu mel ne képp ku bokk rek jàmbaar nga, lii solo si rek mooy nga bokk, waaye solo si nekkul nga gañe ko, te boo bokkee dem sàkku xam-xam loolu rek jar na lu baree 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 bare. Kon ngeen xamee ko noonu rek te xam ne noonu la ko suñu borom bëggee. Kon ñetti match yi lay doon incha allah, bu ci nekk ku ci nekk dana am ñaar jàpp ñetti question boo xam ne yow yaa koy moomal sa bopp yow rek. Soo ko xamul, ñeneen ñi nga toogal ku njëkk a yëkkati sa loxo ñu jox la ko. Bu defee question boobu mu nekk 10 point, nga xam ne day mel ne kon yow mi toog ñeen ñett ñëpp yéenay participer ci match boobu. Buñ ko defoon ñaar ñaar am ku ci des, day mel ne kon ñaar ñii rek ñoo daje, waaye boo defee loolu day mel ne yéen ñett ñëpp a daje. Loolu lañ ci def. Am na ñaari question yoo xamante ne asila hawaiya la, buñ ko waxee ku njëkk a yëkkati sa loxo rek yow la ñuy jox laaj boobu, bu ko defee boo ko tontoo da nga am 10 points yow tamit. Kon noonu lañ koy defee tey incha allah. Buñ demaatee ba ci final bi xëy na du yàqu, boobu mooy gën a xaw a jafe ay nattuwaay tuuti, ndax liñ ci jublu rek mooy gone yi ni ko Cheikh Mountakha wootee, bu ngeen xoolee ci discours am yu njëkk yi, mooy léegi nag dafa jot ñu yeesal mbir mi jëmale ko ci wàllu xam-xam ak gën a xam sëñ bi, ndax sëñ bi luñ ko gën a xam rek di ko gën a mën a liggéeyal, te luñ ko gën a mën a liggéeyal rek di gën a jege suñu borom. Kon loolu rek moom mooy yitte ji. Ñu ngi siyaar baax sëñ Mamoor mi nga xam ne moom it mi ngi ñaax ndaw ñi ci yu mel nii, muy sàkku xam-xam ak di jéem a fexe ba li lu ñutu ci yoon wi mu di ko fexe ba ndaw ñi di ko xam. Kon daal loolu xam naa lañ na ko taxkiim, buñ noppee rek mën nañoo daal di tàmbali jotaay bi. Xëy na jotaay bi tirage na boppam, ndax dañoo defoon question yii match bu njëkk bi ñoo ko moom, far Yàlla dogal ngeen doon yéen ngeen nekk match bu njëkk. Daanaka question yëpp yu kii la yoo xam ne manees na koo tontu la, du yu jafe.
Te it liñ ci jublu rek mooy ngeen yokk gëstu bi bu baax, bu ko defee xëy na final bi tamit mooy gën a kii. Surtout saa su ne dama koy wax, muy kuy sàkku xam-xam di ndaw, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen dañuy yaakaar ci kanam tuuti incha Allah, gën a góorgóorlu di liir téere yi, lu mel ne Abdullahi, lu mel ne Minan, lu mel ne Irwa, lu mel ne yeneen téere yi nga xam ne bind nañ ko ci sëriñ bi bari na lool. Kon yooyu moom la ñuy gën a préféré ñuy gëstu yi nga xam dañ koy dégg rek, donte am na solo, am na ci yoo xam te ni yu kii la, waaye yi mag ñi bind daal bari na lool. Kon buñ ñëwee ci laaju njëkk yi tuuti, dañuy ñëw ci ñaari laaj asila yoo xamante ne asila jamaa yi lañ koy tudde. Loolu lañuy njëkki, nga xam ne ku njëkk a yëkkati rek yaa moom loolu, après ñu soog a ñëw ci asila fardiya yi. Kon laaj bu njëkk bi ci asila jamaa yi mooy bii di ñëw: ana ban xew-xew moo amoon ci atum 1895 lu dul tukkik sëriñ bi? Yëkkati la ñu waxoon, yëkkati.
Gën àdduna Sëñ Basiiru.
Macha Allah, ijaaba saxiixa. Gën àddina Sëñ Basiiru moom moo xewoon ci 1895, loo xam ne bokkut ak tukkib sëriñ bi ci géej gi. Laaju ñaareel bi mooy am na ci Irwaa un Nadim fu Cheikh Mamadul Bachir doon, Cheikh Mamadul Lamine Diop Dagana doon wax ne sëriñ bi bi mu àggee Jeewal la fa njëkk xew, am na benn lu mu bëggoon muy jàpp ngir julli tàkkusaan, ñu ñàkk ndox. Léegi bi ñu ñàkkee ndox, am ku jékki-jékki rek ñëw koo xam ne xamuñ fu mu jógee, daal leen indil ndox ñu jàpp def li ñuy def. Sëñ Mat Lamine Diop Dagana, kan moo ko nettali loolu? Loolu am na ci Irwaa un Nadim. Sëñ Basiiru, déedéet, da ngay yëkkati sa loxo, déedéet. Du Sëñ Basiiru. Yéen ñaar. Déedéet. Naa déedéet. Daa mel ne asila jamaa yi foofu kii na mat na, ñu ñëw ci asila fardi yi foofu, macha Allah. Ah, ma bàyyi ko ba ñeneen ñi ñëw, am day yomb. Cheikh ma Bamba, Cheikh ma Bànj Faa Xujja Njaay moo ko nettali woon Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, wax na ko ci tàmbali bi, bokk na ci xew-xew yu njëkk a am, min ahamil ahdaaf allati waqaat fiha fi hadihi al mintaqa, mooy loolu noonu ci amoon. Naam, léegi ku ñuy njëkk a jox? Ashaabul yamin wala? Naam. Sëñ Mat Lo, ban taarix ci hijri yi la sëriñ bi demoon ci yéen Jolof? Naam.
1285.
1285 la. Naam.
1309.
1309. 1309 fekk na ko Touba. Naam, 1311, 25, 1325, 1311 la neewoon, la demoon. Xëy na dina ñëw ci 1311, am na lu ci xew ak yeneen yi ci wees 1309, yooyu yëpp mën na am. 1325. Donc léegi après yow. Sëñ Mat Lo. Naam, parce que ñaareelu laajam. Aywa. Sëñ Mat Lo, kan mooy doomi Maam Mor Anta Sali, kan mooy ab taawam? Sëñ Maam Mor Anta Sali, kan mooy ab taawam?
Sëñ Maam Mor Jaara.
Sëñ Maam Mor Jaara laa. Ok, moo njëkk na.
Sëñ Mbàkke Anta.
Sëñ Mbàkke Anta, naam, ijaaba saxiixa, Sëñ Mbàkke Anta. Naam, yaakaar naa sa benn laaj moo la dese. Naam, ñetti laaj, waaw. Kan mooy ñaareel ak ñeenteelu ki jaayante ak sëriñ bi? Ñaareel bi ak ñeenteel bi, xasba tartib.
Ñeenteel bi Sëñ Ndaam Abdourahmane la.
Sëñ Ndaam mooy?
Ñeenteel bi.
Mooy ñeenteel bi. Ñaareel bi.
Ñaareel bi Sëñ Masamba.
Sëñ ma?
Sëñ Masamba.
Sëñ Masamba Mbakke.
Waaw.
Ko njëkk a yëkkati? Waaw.
Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye.
Dangay wax ñeenteel ak ñaareel bi.
Ñeenteel. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Ñaareel bi Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye.
Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye, lu jàpp saxiixa, Ibrahima Sarr Ndiaye, Sëñ Masamba boobu fekkoon na moo soo kii. Kon yow say laaj jeex na.
Wafaxakumullah. Naam, sëñ ji, sëñ Souhaïbou Mbacké, comme daanaka ci même loolu rek, c'est laaj bu njëkk mooy ci ban at ci hijri yi la sëriñ bi jóge woon ci tukki ba ñëw Dakar? Ban at ci hijri yi la sëriñ bi agsi Dakar jóge ci tukki ba?
21 septembre.
Hijri la.
Hijri 1313.
313, 313. Naam, laa ijaaba xaati'a. Naam. 321, ijaaba xaati'a. Naam.
320.
1320, al ijaaba saxiixa. 320, 1313 la fi jógee, n'est-ce pas? 1320. Naam, ci xaw a mel ne loolu ba tey ci même lancé boobu, sëñ Mbàkke Anta mi mu waxoon, fan lañ ko denc? Naam, fan lañ ko denc? Sëñ Mbàkke Anta, taaw Maam Mor Anta Sali, fan lañ ko denc? Mbàkke Baari. Laa, li jaaba xaati'a. Ah.
Kajoor.
Mbàkke Kajoor, déedéet. Naam. Deqale, déedéet. Patar, déedéet. Yaa jeex nañu jàll. Njaañ lañ ko denc. Kuréel bi mos nañ koo seet ci siyaare yi, moo tax siyaare yi solo soosu la am xencu jaar-jaar yooyu, au lieu ñu koy dégg rek, mooy bu ngeen ko dégg rek na ngeen bokk ci siyaare barab yooyu, dégg nga. Kon laaj bu mujj bi ci loolu, pour méngale seeni laaj, ki njëkk a jaayante ci Seexul Xaddim kan la ak fan lañ ko denc? Ginnaaw moom laajoon nañ ko laaj bu xaw a mel ne.
Si Adama Gueye.
Si Adama Gueye moo njëkk a jaayante. Naam, fan lañ ko denc?
Ci fenn.
Armeelu Tuuba yi. La ijaaba xaatiya. Naam.
Si Adama Gueye. Mbàkke Kajoor lañ ko denc.
Naam, al ijaaba saxiixa, Mbàkke Kajoor lañ ko denc. Kuréel bi tamit siyaara ji woon nañ ko daaw ba ñuy demee Mbàkke Kajoor, ñu bàyyi ko xel. Kon yaakaar naa laaj yooyu, laaj boobu ñett am nga sa ñetti laaj, laaj boobu mën na. Kon pour am rek lu xaw a tawazun tuuti, équilibre ba tey ci laaj, nga mën a méngoog ñoom ci taarixu hijri yi, ban la résidence surveillée Diourbel bi la tàmbali woon ci atum hijri yi? Am na atum milaadi yi xëy na siiw na, waaye ci atum hijri yi ban taarix la sëriñ bi tàmbali woon résidence surveillée ci Diourbel?
334.
1334, al ijaaba xayru saxiixa. Naam. 1312, moom it al ijaaba xayru saxiixa. Naam. Moom 1312 la wax, kee 1334, ci diggante bi la nekk. Yàggul. 34 moom fekk na ko fa. 1330, 1330. Liñ ci jublu nag ci xam datu hijri yi, sëñ bi da koo fonkoon lool, daa ci def ay tënk, ay bak sas, ay ak sas, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Waaye ngeen xam datu hijri yi aussi lu taarixu murit la bokk, muy datu hijri yi. Mag ñi loolu lañ daan jëfandikoo, kon ñu gën a bàyyi xel ci gëstu jëm ci wàll yu mel noonu. Ayo, ci lu xew a jege laaj boobu wala laaj yooyu, sëñ fi sëñ Fàllu, fan lañu denc soxna Anta Njaay Mbàkke, wayjuru sëñ Mbàkke Anta mi nga waxoon ak maam Cheikh Anta?
Touba.
Touba la, naam. Deqale, al ijaaba saxiixa, deqale lañ ko denc, deqale. Kii moo ko noonu, moo njëkk, kii moo njëkk a yëkkati loo xam digg naa sëñ Modou Lo. Ah, daa mel ne laaj bi kon ñetteelu question baa ngi noonu, yaakaar naa sëñ bi moo ko, kii moo ko tontu, kii moo njëkk a yëkkati loxoom, moom moo ko tontu. Sëñ Soxna Anta Ndiaye Mbàkke ñu ngi ko denc deqale ci wetu Maam Mor, sëñ Mor Anta Sali. Kon daa mel ne match boobu ah des nga benn question. Ayo, kon pour Méngale laaj yi rek ci lu mel ne ñoom liñ leen laajoon. Sëriñ bi bi muy dem ci géej gi, am na ab sëñ, ab góor gu mu waxoon mu mokkal xasiidatu bi tuddee asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaaka asiru. Sëñ boobu mu ko waxoon nan la tudd?
Sëñ Ahmadou Madey Ndiaye. Sëñ Ahmadou Madey Ndiaye.
Ahmadou Madey Ndiaye, déedéet, yàq tur bi tuuti. Naam.
Sëñ Daaru Asan Ndiaye.
Sëñ Daaru Asan Ndiaye, déedéet. Sëñ Ahmadou Mabé Ndiaye. Waaw, sëñ Ahmadou Mabé Ndiaye, naam, lay jaaw sa sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé lay tudd sax, waaye sëñ Ahmadou Mabé Ndiaye ak turu jàmbur tamit mënoo ko yàq wane Madey Ndiaye du noonu. Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé, sëñ Moussa Ka di ko waxee Alaaji Ahmadou Ndiaye Mabé. Naam, ndax tur xam nga dafa xaw a sacré, moo tax mënoo ko. Kon daa mel ne match boobu jeex na. Xam naa après bu paree laaj na tur taxkim danañ wax nan la résultat yi demee. Wa faqakumullah.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Kon mel na ne beneen match bu njëkk bi jeex na, muy jongante bu njëkk bi. Xam naa buñ noppee danañ xam kan moo ko gañe incha allah. Kon ñu ñëw ci ñaareelu match bi nga xam ne ci la ñuy seggee ñi weer a jongante ci final ba incha allah. Ñuy fàttali ne match bu nekk kenn moo ciy génn, buñ noppee ñu xool ki jël ki ëppale ci ñi jël deuxième. Kon ñu ñëw ci asida jamaa yi. Sëriñ si dañ leen laaj kan mooy buur bi nga xam ne moo jiite woon. Aywa, dañ ne woon boo yëkkatee ci pareegun dañ lay bàyyi nga wax. Lañ waxoon de, maa xamul nag wala waxoo leen wax xakam ma àggale question bi. Buur bi nga xam ne moo jiite woon Kajoor ak Bawol te daggaloon maam Maaram Mbàkke, kan la nu mu tudd?
Mu tuddoon Damel Amari Ngoone.
Damel Amari Ngoone, al ijaaba saxiixa. Damel Amari Ngoone la tuddoon. Damel Amari Ngoone la tuddoon. Beneen laaj bi ci topp mooy sëriñ bi ban diir la def Ndar ak kañ la fa jóge ginnaaw ba mu demee ci tukki ba? Ndar bi muy dem ci tukki bi ñaata fan la fa def? Nga yàgg na Ndar loolu laataa muy dem Dakar, ñaata fan la fa def?
Ndar moom fa demee def na 28 jours.
28 jours. Waaw, li jaaba xayru saxiixa. Maanaam ñaata fan la fa def rek ak ban bis la fa jóge, bu la neexee waxal ñaata fan la fa def ba tey. Naam.
Moom def na fa 40 jours.
40 jours, naam, 40 jours. Waaw, 40 jours, ndax fukki fan yu mujj yi ci weeru safar ak weeru gàmmoo ba ca fukki ba ca fan bu mujj ba, loolu lay Irwaawu Nadim wax, ba mu des benn fan ci weeru gàmm gi. Loolu boo ko xoolee mën naa ni 40 jours la. Ijaaba saxiixa. Naam, sëñ bi, comme ñee dat lañ leen laajoon léegi, kii ci kenn ci jàmbaar yi toppoon sëñ bi la, muy sëñ Maxtaar Bintaloo, ban année la gën a jamono? Mooy sa laaj bu njëkk. Sëñ Maxtaar Bintaloo, ban année la gën a jamono? Liiree téere bi ci sëtam yooyu def, am na ci ay jaar-jaaram.
65.
Lan 65?
1865.
1865, al ijaaba xeyru saxiixa.
1875.
1875, al ijaaba saxiixa, 1875. Ñi gën a jamono 1875, boo yokkoon fukki at rek mu daal di xaw a mat. Kon sa ñaareelu laaj, ah, wala benn bi mooy première laaj bi. Ayo sëñ bi, comme bu xaw a kii, fan la ñu denc soxna Faati Isa Diop, way juru maam Cerno Birahim?
Xuru Mbàkke.
Xuru Mbàkke.
Ñu ngi ko denc ci yéen Jolof.
Ci yéen Jolof, wér na, ci yéen Jolof lañ ko denc ci jamonoy sëriñ bi. Sëriñ bi ba mu nekkee Murtani, am na kenn ci taalibe yi comme digaloon mu toog Dagana ngir di gindi ñi nga xam ne ñooy siyaare si Murtani. Kooku nu mu tudd? Ku toog comme digaloon mu toog Dagana ngir kuy siyaare si Murtani mu gindi la, te am na yeneen sàrt yuñ ci waxoon tamit, waaye kan la kooku tuddoon rek, sëñ boobu mu fa tegoon? Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana laa.
Sëñ Modou Lo Dagana, lijaaba saxiixa. Dagana la, waaye sëñ Modou Lo Dagana la. Sëñ Modou Lo Dagana. Kon day mel ne yow say laaj jeex na, xam naa yaan sun borom defal la tawféex ci yi nga xam ne moom la ñu jublu, incha allah. Naam, kuy am? Naam, sëñ Cheikh Fall, ba léegi ci dat yi ñu doon wax rek yu mel noonu, ban at ci hijri la sëriñ bi jot wirdul maxuus? Hijri, naam.
1323.
Waaw, naam.
1324.
Laa, ijaaba xayru saxiixa. 1315 moom géej gi la ko fekk xanaa. Naam. 1321, naam. 1321. 1321. Dañ koy am, dañuy dégg ay ama aksasine ak ama baksasine, yooyu noonu ci yooyu lay junj, wirdu yooyu nga xam ne am na ko ci ndimbalul sunu borom. Naam, sëriñ bi, sa ñaareelu laaj ba tey du sori yooyu ñu doon laaj gaa yi rek. Sëriñ bi bu mu agsee dëkk bi ñu naan Sanusi, ñaata fan la fa def ak kañ la fa agsi? Kañ la fa agsi ak ñaata fan la fa def? Wala kañ la fa agsi ak kañ la fa jóge? Bi mu agsee ci dëkk bi ñu naan Sanusi. Kañ la fa agsi ak kañ la fa jóge? Waaw kay, loolu lay laaj. Ok. Moo gën a leer ñaata fan. Mooy gën a leer, yaakaar naa moo gën a leer.
Léegi mi ngi fa agsi ci bi ñu um koor.
Bi ñu um koor maanaam?
Maanaam ci koor gi.
Koor gi kañ ci koor? Fa la umee koor, naam.
Waaw. Léegi ginnaaw juróomeelu fan ba la dem.
Juróomeelu fan ba ci korite ga la dem.
Non, non, maanaam ci koor gi.
Ci koor gi, ah, bi ñuy um koor la fa agsi, juróomeelu fan ba ci koor gi la dem.
Waaw, maanaam bi mu, maanaam juróomi fan la fa def.
Juróomi fan la fa def, naam, al ijaaba xayru saxiixa. Xaw naa am kii.
Waaw, mi fa agsi le 5 Ramadan. 1320. Waaw, loolu, après jugee fa. 1320 la fa jugee waat.
Déet, bis bi juróomi fan ci koor gi la fi agsi nga wax, léegi kañ la fa jógee? Waaw.
Juróom-ñaareel fan la fa jógee.
Ci korite gi wala ci koor gi? Ci koor gi, laa am al ijaaba xayru saxiixa. Naam.
Mi ngi ñëw si juróomeel fan si koor gi. Si 14 fan si koor gi la fa jógee.
La fa jógee, laa, al ijaaba xayru saxiixa, naam. Ba juróomi fan ci Shawwal, naam. La fa jógee, foofu la waree, foofu la waree. Mi ngi fi ñëw juróomi fan ci koor gi, jóge fa ñetti fan ci korite gi. Ñeenteelu fan ba la dem ca baayam booba di sëñ Mbàkke Kajoor. Ndax sax na juróomi fan yi koor. Loolu demoon nañ fa, bañ fa demee jeex xent yooyu, kon kii nañ ko. Ba boobay sa ñaareelu mooy jeex ñaareelu laaj, naam, des na benn, naam. Aywa, comme lu xew a jege loolu ba tey ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku baax ki, ndax lu xaw a mel noonu lañ laajoon sëñ bi, mooy sëñ Masamba fan la ganee jamono ak sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk fan la ganee jamono.
Sëriñ Masamba. Mbàkke Kajoor.
Sëñ Ndaam Abdourahman Lo.
Bu dee damaa yàq te maa jox.
Waaw, yàq nga moom. Nisfu daraja moomut.
Waaw, Sëriñ Masamba. Pataar la. Kenn ngi ci topp, Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, Loolu Jaxate.
Maa sa lijaaba saxiixa. Pataar la nag. Naam, sëñ bi, yaa ci des. Aywa, ba tey kon pour def équilibre rek, ban taarix ci hijri la sëriñ bi sos dëkk bii di Touba?
Loolu mi ngi tolloog 1306.
1306, taam, lijaaba saxiixa, 1306. 1306 ci awalu muharram, aw awailu muharram, ci njëlbeen gi daal.
Ndax kii leerul lool, moo la ñaan awailu muharram, xëy na leerul. Yow ba tey lu xaw a xeetoog yooyu ñu doon laaj mbokk yi rek, ñaari téere yi may bëgg a lim, ana kan moo ko taalif ci magi murid yi? Muy an nubza al mubaraka ak an nafaxaatul miskiya fi siiratil bakkiya. Ñaari téere yooyu kan ak kan a ko taalif? Ñan ñoo ko taalif? An nubzatul mubaraka ak an nafaxaat al miskiya.
An nubzal mubaraka. Kooku du ma jiwul sëñ Mouhamed Amin Diop Dagana la.
Déet, boo juumee nag da ngay wax kan la rek.
Ah, sëñ Mouhamed Amin Diop Dagana.
Naam, sëñ Mouhamed Amin Diop Dagana. An nafaxaat al miskiya.
Nafaxatul miskiya. Sëriñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso la.
Léegi comme noonu rek, an nubza. Sëñ Mamadou Amin Diop. Léegi nafaxaat. Sëñ kii, sëñ Moustapha Lo.
Sëñ Moustapha Lo laa, al ijaaba xayru saxiixa. Xaaral sëñ bi mu tontu nañ.
Na wax kii, sëñ Moussa Ka.
Sëñ Moussa Ka. Ijaaba xayru saxiixa, naam, man yaarif. Aha. Aha, nubza. An nubza. Sëñ Moustapha Lo. An nubza moom dëgg la, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, waaye nafaxaat moom siiw na. Cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawi, dangeen koo fàtte waaye leer na ma xam ngeen ko. Shukran lakum. Naam, mu des benn laaj kon xam naa pour yow incha allah benn. Yéen ñii doon naa leen laaj ci tukki bi ba tey, ci tukki bi kon yow pour mu xaw a am tawazun, sëriñ bi bi mu jógee Ndar ba ñëw Louga, ci kër kan la wàccoon? Ci mbokkam yu baax yi.
Ah.
Ci kër kan la wàccoon? Ci, waaw, ci taalibeem yu baax yooyu wala ci mbokkam yu baax yooyu.
Waaw, kooku du ma juumul sëriñ Maxtaar Binta Lo la.
Sëñ Maxtaar Binta Lo la, al ijaaba xayru saxiixa. Na maanaam bi fan la wàccoon Louga, kër kan? Waaw, xanaa bu dee Sanusi kër sëñ Siré Lo Sanusi la, bu dee Louga nag kër kan la wàccoon? Kii moo njëkk a kii.
Kër sëñ Ahmad Saxiir.
Sëñ Ahmad Saxiir Mbay. Waaw, ku baax la, war na faa wàcc. Waaw, ay xarit lañ. Xaw naa
Louga kii la, mi ngi nekkoon sëñ Balla Coro.
Waaw, sëñ Cheikh Coro. Sëñ Cheikh Coro la, ndeysaan. Sëñ Cheikh Coro moo dëkkoon foofu. Naa xëy sax sëñ Cheikh Coro la wàccoon, mbokkam mu baax moomu. Kon ma match bi moom it jeex na, alhamdulilah. Ñu jàll ci beneen match bi, mu ko defee mu daal di jeex.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Amoon nañ ñaari match yu jàll, incha allah après danañ wax résultat yi. Kon ñu ñëw ci asila jamaa yi, ku ci njëkk a yëkkati sa loxo rek yaa moom boobu. Waaye xakam yi nee nañ bu fekkente ne dañoo tàmbali te daanoogut, dañuy jàll ci keneen. Laaj bi day wax naan sëriñ bi bi muy jóge ci yéen Jolof di dem Jurbel, ci diggante Jurbel ak ci yéen Jolof am na dëkk boo xam ne fa la fanaan. Dëkk boobu nu mu tudd? Bi muy jóge ci yéen Jolof di dem Jurbel, ci diggante bi am na dëkk bu mu fanaan. Dëkk boobu nu mu tudd? Turu dëkk boobu. Dëkk bi moom soriwut lool. Mën naa ne sax laata muy àgg Ndaam, ci Sëñ Ndaam Abdourahman Lo, am na dëkk bu mu fanaan. Dëkk muy bi mu xëyee nag la soog a dem ci altine ji la soog a dem ci Sëñ Ndaam, waaye ci dimanche ji dëkk bu mu fanaan ci diggante ci yéen Jolof ak Njaaréem. Waaw, diggante bi, waaw, ci dëkk penku yi la moom moo gën a gaaw, moom mu gën a ñu gën a gaaw. Waaw, daanaka de léegi mu leer. Ah, mbaa day bëgg a leer de. Ah, kon waaw, kon bàyyi naa.
Kaddu Bellooji.
Kaddu Ballooji, naam, al ijaaba saxiixa, kaddu Ballooji. Kaddu Ballooji gi nekk fii rek soriwul dara. Ah, d'accord. Aywa, beneen kon seen beneen laaj rek bu ci asila jamaa yi, ci toujours ci histoire suñ bi, rawatina ci am njàngam. Téere bi ñu naan Risaala, kan moo ko ko jàngal? Boo demee ci Minan wax na ne sëñ diw moo ko ko jàngal. Sëñ boobu kan la? Risaala limni Abi Zaydin al Xayrawaani. Naam.
Sëñ Tafsir.
Sëñ Tafsir Ndumbe. Déedéet. Naam.
Sëñ Xaadima Jaxate Kala.
Lala.
Tayib Ndumbe Marsal. Tayib Ndumbe Marsal.
Voilà, naam. Sëñ Masamba Tukulóor Ka, naam, am nga fi point, dégg nga. Cheikh Samba Tukulóor Ka. Sëñ Tafsir alxuraan la ko doon jàngal. Naam, kon daa mel ne li ñuy def mooy li nga xam ne mooy asila yi nga xam ne moo jëm ci wàllu fard yooyu. Soxna si, kon bay dii may bëgg a wax, kan moo ko wax ak lan moo taxoon mu wax ko, wala ci ban xew-xew la ko waxe woon? Fa kun fi ni'matin abadan muqiima muafan murtadan cheikhal xadimi. Kan moo ko waxoon ci sang si ak lan, ban xew-xew la ko waxoon? Am na bay du ko jiitu xëy na. Fa kun fi ni'matin abadan muqiima muafan murtadan cheikhal xadimi aw cheikhal xadimi, cheikhul xadimi tamit. Waaw, kan moo ko waxoon ci sëriñ si ak ban xew-xew moo taxoon mu wax ko?
Sëñ Masamba Mariama Diop.
Sëñ Masamba?
Mariama.
Sëñ Masamba Mariama Diop laa, moom jàmbaar la waaye du moom.
Cheikh Mouhamadou Fadel ci ubbiteg jumaa ji.
Naam, Cheikh Mouhamadou Fadel bi muy ubbi jumaa ji la ko kama kunta kama xat kunta taamalu. Bi mu koy ubbi moom. Kama xat kunta taamalu yaa xadima bi xut ñexte fii daarin naima. Après mu teg ci loolu. Naam, boobu mooy laaj ñaareelu laaj bi wala beneen première laaj bi. Naam, ba léegi soxna si, ci ban at ci hijri yi la sëriñ bi gane àdduna? Ban at ci hijri yi la sëriñ bi gane àdduna? Ihtimalaat mën naa ne wala jër ko ay date. Ah, d'accord. Waxal dara rek. Bu ñu laa waxal la, naam.
1119.
1100?
19.
1119 la, 1119 xaw naa sori.
Bi mu gënee àdduna nga wax.
Waaw, ban année la gën a jamono ci taarix hijri?
1270.
1270, naam, al ijaaba saxiixa, 1270. Naam, donc laaj bu mujj, kan mooy wayjuru Sëriñ Mbàkke Buso wu jigéen? Sëriñ Mbàkke Buso, kan mooy wayjuram wu jigéen? Ah, yaa, waaw, moom la. Sëriñ Mbàkke Buso, kan mooy wayjuram wu jigéen? Sëriñ Mbàkke Buso, kan mooy wayjuram wu jigéen?
Soxna Aminata Mbàkke.
Soxna Aminata Mbàkke. Naam, naam. Shukran lil muhawala.
Soxna Faati Balla Mbàkke.
Soxna Faati Balla Mbàkke. Soxna Faati Balla Mbàkke rek nga ci mën a wax. Naam, sëñ bi. Sëñ bi, bi muy dem Mbàkke Bari, sëriñ bi ci diggante Mbàkke Bari ba Dakar, tuddal ñu dëkk yi nga xam ne moom la tudd ci Jazaa'u Shakur ci toftale dëkk yi mu jaar min Mbàkke Bari ila Dakar bi tartib. Wa zakarahu fi Jazaa'i Shakur. Wa fi Jazaa'i Shakur wax na ko ci, nga tudd ko dëkk yi mu toftal. Naam.
Dëkk yi mu jaar Mbàkke Bari. Louga.
Tëb na kay. Naam. Naam. Jeewal. Kokki. Louga. Ndar. Dakar. Ay, loolu kay. Jeewal, Kokki, Louga, Ndar, Dakar. Non, bi muy agsi Dakar gi, agsi Dakar gi rek. Naam, ñetteelu laaj wala ñaareel? Ñaareelu laaj. Ayo, sëriñ bi xasida gi di Raaya fan la ko tënkee, ban dëkk la ko taalife?
Xasida gi di Raaya.
Raaya mi ngi ko tëggee Touba.
Mi ngi ko defee Touba, al ijaaba saxiixa, Touba la ko waye. Naam sëñ bi, kan moo njëkk a dëkk Mbàkke ci doomi Maam Maaram yi?
Mi ngi tudd Sëriñ Ahmadou Farimata Mbàkke.
Sëriñ Ahmadou Farimata Seck, al ijaaba saxiixa, moom mooy ab taawam, moo njëkk a dëkk Mbàkke ci doomi Maam Maaram yi. Mu des benn wala baax na? Ah, jeex na, aywa, alhamdulilah. Naam sëñ bi, kon yow ba tey ci taarix rek, comme laaj nañ ko ñu ci des, dëkk bii di Daaru Salaam, ban at la ko sëriñ bi sos ci hijriya? Naam.
1304.
1304, naam, al ijaaba saxiixa, 1304 la sos Daaru Salaam, teg fa ñaari at sos Touba. Aywa, ñaareelu laaj bi ba tey ci yëfi sëriñ bi rek, ba mu demee ci yéen Jolof, am na ñaari kër yu mu fa sanc, ñaari kër yooyu nan la tudd, nan la ko tuddee woon? Ba mu demee ci yéen Jolof, am na ñaari kër yu mu fa amoon, nan ak nan la ko tuddee woon?
Daaru Rahman. Daaru Xuddus.
Ak Daarul Xuddus, Daarul Rahman ak Daarul Xuddus, al ijaaba saxiixa. Naam, duñ sori liñ laajoon sëñ bi rek ci tukkib géej gi ba tey. Sëñ bi bi mu jógee Dakar ba dem Gabon, yan dëkk la jaar ci toftale? Dakar ba bi mu yàgg Gabon, yan dëkk la jaar? Demee ci ma ko lay ayesa wala Jazaawu Shakur, yaakaar naa dana ci am. Bëgg mu tari ayesa.
Dakar.
Naam.
Mayombe. Dahomey. Libreville. Gabon.
Mayomba, naam, Mayomba yàgg nga de yow, da nga gaaw a àgg.
Conakry. Grand-Bassam. Dahomey. Suma Gabon.
Aywa, suma Gabon, al ijaaba saxiixa. Conakry, Grand-Bassam, Dahomey, Libreville muy Gabon. Loolu mooy dëkk yi nga xam ne sëñ bi jaar na ko bi mu jógee Dakar ba ni muy àggee ci fa mu nekkoon Mayomba ak yooyu moom biir foofa la. Yaakaar naa bi mooy dernière laaj bi wala des na benn? Jeex na. Ah, kon daa mel ne laaj yi mat na, xam naa kon ñu xool laaj na taxkim bi rek boo xam nan ak nan day kii leen jox dig daje incha allah ba ci kanam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin wa imaanin ila yawmi ddin. Kon ginnaaw ba ñu sant Yàlla bu baax, gërëm Seexuna Seex Ahmadul Xadim, waa kuréelu liggéey ku tedd ki, jongante yi nga xam ne moom lañu baaxoo def ci at mu nekk, ren ji nag ñu ko doon amalaat ba yaakaar naa si Abdou Lahad jotoon na ci leeral lu bare bare. Kon résultat yi nga xam ne moo fi bàyyi ko moom la ñuy bëgg a leeral incha allahu rabbi ci diggante bu gàtt. Soo xoolee ñu ngi nekkoon ñetti jongante, ay mbokk seqoon ko yu jàmbaar wax dëgg Yàlla ci gëstu, ndax soo xoolee ñun ñëpp wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, waaye mbir mu nekk rek ñu fokk ñu am ñu jàll, waaye ñi jàll nag ñi jàllul bu ñu jàpp ne mbir yi jeex na, ndax lii rek lañ ci soxla, gëstu bi rek lañ ci soxla woon. Ginnaaw am nañ gëstu bi rek, nañ gën a xóotal bu baax a baax rek. Soo xoolee kon jongante bu njëkk bi ñetti personne ñoo ko seqoon. Ki nga xam ne moo ci jël raw gàddu gi di Cheikh Ahmadul Fadal, moom mi nga am 40 points, 40 points la am ci laaj yi ñu ko doon laaj, ndax kenn ku naa seq na yow ñetti laaj. Moom nag wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool, ndax tontu na ci laaj yi nga xam ne mën na ko doon laaj 40 points, mooy bu njëkk bi. Fekkee al mubara assaniya bu ñaareel bi, moom tamit ki ñuy wax Cheikh Fall, jàmbaar la lool, moom tamit mi nga am 40 points. Waaw, Cheikh Fall Baye góor ma ngoog, kon Cheikh Fall Baye góor. Fekkee al mubara as-salisa, Cheikh Abdoul Ahad Mbay, moom mi ngi am 40, mi ngi am 50 points. Kon moom soo xoolee suñ ko doon tartib ni day mel ne moo ci jiitoo woon, ñaar ñee 40 la am, moom am 50. Fekkee ñi nga xam ne ñooy maire darisi mi moom ki ñuy wax seen Xaadim Sàmb ak Cheikh na Mbacke, kenn ku ne mi nga am 30 points. Moo tax ñoom ñaar moom la ñuy seggaat, su ko defee ku ci jàll rek daal di mën a dem final. Kon fekk ñett ñi nag mooy ñi nga xam ne ñoo dem final incha allah, ku ci jàll ci ñoom ñaar fekk ñi muy ñeent incha allah.
Auzu billah. Kon jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir ci leeral yu am solo yooyu ak waa lajnatu tahkim bépp. Mel ne ñi nga xam ne ñoo doon jongante ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi desit, ñu suñ borom defal leen tawfeex bañ fekk kook jàmm, te xëy na gën a yokk gëstu bi rek, si leen encouragé bu baax tamit. Ñaar mbokk yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo war a fekk kenn ci ñee jàlloon, muy suñu Xaadim Samb ak suñu Seexuna Mbàkke, ñoom la ñuy laajaat ku ci nekk ñaari laaj, bu ko defee ñu mën leen a teqale incha allah. Laaj bu njëkk bi, suñ Xaadim, suñ Seexuna, laaj bi def ne: ban barab la sëñ bi mujjee nekk ci tukkib géej bi? Ban barab la sëñ bi mujjee nekk ci tukkib géej bi, wala ban dëkk la sëñ bi mujjee nekk ci tukkib géej bi? Nu mu tudd? Fi mujjee nekk ci tukki géej gi, nu mu tudd? Waaw, dëkk bi, waaw, tukkib géej bi laa, tukkib géej gi, waaw, tukkib géej gi laa wax de. Lambaréné, li jaaba saxiixa, Lambaréné la mujj nekk ci tukkib géej gi. Waa Galwaa, waaye dëkk ba Lambaréné la, waaye waa Galwaa ñooy xeet wi. Waaye boo demee ci mbind yu mujj yi yëpp, bind nañ ci Lambaréné ba mu leer, gëj koo leeral ci téere yu gaa yi mujj defar. Beneen laaj bi mooy moom wala kële ayo, ban téere xam-xam la sëriñ bi njëkk a taalif? Ci téere xam-xam yi, ban la ci njëkk a taalif? Téere xam-xam yi, ban la ci sëriñ bi njëkk a taalif?
Tasawudu sixaar.
Tasawudu sixaar laa, naam.
Mawaahibul Qudus.
Mawaahibul Xudus, al ijaaba saxiixa. Mawaahibul Xudus la njëkk a taalif ci téere yi nga xam ne moom la kii. Mën ngaa def remontada de, mën naa yii, mën naa jafe fi ne nii, maanaam ci moom. Aywa, kon ñu jàll rek ci sëñ bi, moom it ñaari laajam, comme bu mel ne bi ñu ko njëkkoon a laaj rek: ban barab la sëriñ bi mujjee nekk ci tukki bi ñaan jéeri ji Murtani? Ban barab la sëñ bi mujjee nekk?
Xumaak.
Xumaak sahwatul maa yi, al ijaaba saxiixa. Xumaak sahwatul maa yi, al ijaaba saxiixa. Sëriñ bi, ban dëkk la sëñ bi mujjee sanc ak ban at la woon? Ban dëkk la sëñ bi mujjee sanc bi muy?
Waaw, Mbàkke Baari la.
Mbàkke Baari la mujjee sanc.
1895.
Aj hijri la wax.
Ah, hijri.
Waaw, 95 bi dina xaw a ba tey al ijaaba saxiixa, parce que précision mu woon al ijaaba saxiixa, précision mu woon. Naam, Mbàkke Baari Jolof la mujjee sanc 1312, après 13, juróom benn weer dafa def di xew daal di xew. Kon day mel ne match yi jeex na. Ki nga xamante ni moom moo jël raw gàddu gi ci diggante ñaar ñi doon jongante mooy Sëriñ Xaadim Sàmb. Mu mel ne kon final bi, incha allah, danañ ci ànd ak Sëriñ Ahmad Fadel Mbàkke ak Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, Sëriñ Abdul Ahad Mbay ak Sëriñ Xaadim Sàmb. Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bañ fekk ko jàmm. Ñi nga xam ne ñoo bokkoon ñëpp it, ñu ngi leen ci woo, ndax mën naa am remplaçant am. Yàlla na Yàlla def ñu fekk ko tetal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي، وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.